Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 16 ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru novembre ci atum 2024. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyi asqaam. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyi asqaam. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gëm Yàlla, gëm bis penc ba, nay wax aw yiw wala mu noppi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h52, juróomi waxtu yu tegal 52. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18. Tàkkusaan 16h18, ñeenti waxtu yu tegal 18. Timis 18h37, juróom benn waxtu yu tegal 37. Gee 19h48, juróom ñaari waxtu yu tegal 48. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h07, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñaari simili, di so 18h33, juróom benn waxtu yu tegal 33. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.